Mi nga xamante moo nekk foofee sa Parcelle, ki nga xamante ne aussi moo di Thierno Alassane Sall fële ko fële di ko wax marché oto yi aussi, il faut que nga wax foo ko jaarale. Le président de l'Assemblée nationale, ñu gis démb mu indi si ay tontu, wax ni actuellement boobee processus dafa nekk en cours et que bile marché, tontu na ko ne daf ko jox la questure de la commission des marchés publics, moom la ko jox avec une certification de la direction centrale des marchés publics. Ñoom ñoo yor marché voiture oto bi et que premier lot bi mooy 66 oto yi nga xamante ne nii yegsi na tey jii. Coow li nga xamante ne nii moo ngi am biir Assemblée nationale ba tey, wax yi yëpp di dem si le président de l'Assemblée nationale, surtout ak koo xamante ne bokk na si ñoom, muy député Pastef bi nga xamante ne indi na ko tey. Yow loolu lan moo si sa jàngat?
Ba tey li ma waxoon sànq ci Mabouba Diagne, dafa am ci nit ñi lu leen yomb ñu foyee ko. Xam nga bi amul woon lu leer assemblée, daanaka ñoom doonuñu woon sax attardé wu ci loolu parce que dañ leen a tàmmal ay tappale. Xam nga ku ñëw tey ci assemblée fekk fa tappale am, muy billetage man faa am. Foofu nga mën faa lekk leneen lu dul loolu. Nga fexe fatt foofu. Am na keneen koo xam ne député la, daan na ci lekk, su bëggoon système bi fi daan am doo ko neex. Xam nga man nit bu xasee ñëw foo xam ne, est-ce que xam nga assemblée lu tax amul corps de contrôle yi ñuy wax ba moom mu leen di woo? Ñooñu duñ fa dugg. Xam nga lu tax? Parce que assemblée ci boppam day contrôler boppam. Foofu c'est le Sénégal en miniature. Ni nga leen yónnee def leen noonu la amee ay groupe parlementaire, am ay noo leen aligné, am ñëpp fenn fu ci nekk mënoo def lu dul yoon. Léegi nag Kaba Diakité, man dem naa, xam naa ko. Élection yi di ñëw yii ñu weesu législative, bokk na ci ñi nga xam ne dem naa man may leen ngont. C'était un samedi, kon xam naa ko. Mais yow ni ma ko xamee, soo dëkkul Parcelle wala nga nangam nangam, sénégalais yi est-ce que noonu lañ ko xamee assemblée? Est-ce que bokk na tey ci ñi nga xam ne tey bu ñu nee tëll ñu ne ma nga ña nga ne? Maanaam tey ni nga xam ni sénégalais bi xamee Pape Djibril Fall, xamewu ko Kaba. Peut-être da nga naan ma ci majorité la dañoo bari. Ni ñu xamee Mouhamed Dicko bale nga xam ne ma nga ca Vélingara xaw ma nangam, xamewuñ ko Kaba. Ni ñu xamee Aïssatou Sow, xamewuñ ko Kaba. Ni ñu xamee maanaam bokkul ci député yi ràññee ko. Ni ñu xamee Guy Marius Sagna, ni ñu xamee maanaam tey bu doon ci assemblée tey boo ko jëloon ci biir député yi da nga naan kon tojut fenn. Ni ñu xamee amee Awa Seck, ni ñu xaw a xamee Ahmed Lo, ni ñu xamee Yacine Tine.
Est-ce que foofu la importance bi nekk?
Non, déedéet.
Est-ce que importance bi Si xam la.
Si xam la.
Est-ce que importance bi lu questionnaire nga
Non, non, waa léegi déedéet.
Mais ki ñu xam sax mooy wax ñu ni nii kii dafa am lu muy wut, mais ki ñu xamul.
Déedéet, Déedéet, déedéet. Boo ma dégloo da nga comprendre li may wax. Mooy boo amee taxawaay ci assemblée, taxaw pour mbiri jaar yoon comme nii mu ko defee nii ci lii, ñu yàgg koo gis depuis 2 at, mu bokk ci ñi nga xam ne ñi ngi dox pour askan wi, di nga ko ràññee. Foofu laay waxee. Xam boobu député bi jóg pour askanam, comme tey Thierno Alassane Sall nga bu kii ko wala nga nangam nangam, ensemble marqué na fay empreinte, même bu fekkee ne négativement wala nangam nangam. Léegi nag ma ñëwaat nag ci El Malick mi mu tuumaal, ma ne la ku ñëw indi commission de passation de marché, ay contrôle ak yooyu nga def ko ci assemblée te amu foo woon. Xam nga mi ngi la ko wax ne bu dee problème mu éthique ñi ngi koy séntu ci nit, waaye war nañu mën a defar institution bi ñàkk ko ba nga xam ne man bu ma doon sàcc sax du ma mën a sàcc. Xam nga kon léegi yow à quoi ça sert nga fas yéene defum jubadi di def loo xam ne boo jubadee mu feeñ? Nit ñi da nga leen di natt, man damay natt. Xam nga man El Malick bi mu taxawee ne sa si maa njëkk génn dal ci kawam, dama ne ko man boobu ci laa ne sénégalais bëggul ko fuuy. Fuuy mooy arrogant. Zasib boobu moom mi ngi jàppoon daf nee na démb gis nga ko mi ngi ci indiwaat leeral. Dama ne rek kuy xas-xas ma nangam, donte loolu du waxin, d'accord ma ci. Beneen bi mooy député yi nga xam ne dañu amoon seen 900 000 ci loi may leen ko, nga ñëw pour bien faire, pour defar, jékki-jékki téye ko te seeni oto ñëwut ndax yaa wax ba yàqal leen. Te yow mi wax ba yàqal leen yaa ngi dawal sa oto, même bu fekkee ne présidence moo leen ko abal. Lu tee woon présidence jël 165 oto abal sa yeneen nawle, parce que député lañ ngeen député. Kon foofu d'accord mu woon ak moom. Même ni mu ko defee nii, buñ changé waatul loi bi, maa ngi koy wax fii, bis bu député yi nekkee ba cinq ba législature bi jeex 5 ans, ñu dem ñu ne leen oto yi ensemble la, bu boobaa député bu saisir Cour suprême da ngay jël sa oto parce que yaa ne ci dëgg. Li mu bëgg a def, assemblée lañ nekk, bu oto yi ñëwee bala ñuy dara nañ def loi boo xam ne décret présidentiel la ñu yara ñu yaxaloon ko voté ko, nañu defaat noonu, soit président bind def projet de loi wala ñoom ñu def proposition de loi, ñu waxtaane ko ne député yi kat.
Oto yi na doon oto yi assemblée, ñeneen ña fay ñëw buñ jar ñuy jënd oto, ñun ñu taxaw ñu d'accord ci. Suñ ci d'accord, ku dem ba yegg sa 54 millions yaa ko moom. Est-ce que oto bi day jar 50 millions wala day jar 100 millions wala day jar 80 millions? Bu fekkee ne daa jar 80 millions, député bi dawal oto bi ba jamono boobu mu bëgg a yóbbu otoom, ñu gis ne oto bi kat nangam mën naa jar 70 millions fi ñu toll nii ak lim ko dawal yëpp li ci des. Boobaa na dolli 20 millions, lu mooy 20 millions pour jël oto. Bu fekkee ne dañu ne 2 millions lay dolli pour mu mat 60 millions wala nangam nangam, te moom mi ngi woon ak 54 millions yoo xam ne moom la revient de droit mooy 900 000 par année par 5 ans ba nangam ak nangam, bu boobaa na dolli loolu jël. Su ko yéesee nekk comme dawal nañ ko ba nga xam ne buñ ko tegoon ci marché bi 40 millions képp la mën a am, na ko état jox 14 millions ba pare bàyyi ko oto mu dem. Loolu mooy yoon, parce que mbir mi nañ ko teg ci dëgg. Moo tax ci foofu d'accord ma, xam nga Kaba li mu wax dafa xaw a personnel. Nañ ko dàq, nañ def affaire yi 5 ans wala nangam.
Audit La wax.
Waaw, audit, maanaam audit duggul foofu.
Nañ ko audit xool moom.
Parce que li mu wax ni moom moo fay am des recrutements yoo xam ne Si yu fictif ak yeneen ak yeneen Ak
Non. Non. Loolu du dëgg. Loolu moom du dëgg. Man assemblée dama koy fréquenter, am na ay Linguère, ay benn benn waa.
Mais moom ma fa nekk député tamit, xëy na am na lu tax nañu xaar. Peut-être El Malick dina indi des justifications.
Xam naa personnel assemblée nag la ca El Malick doole ñu ci bëri xam naa leen. Bu nekkee ne Ousmane Sarr la, dëkkul Linguère. Ki nga xam ne moom la ñu wax Saasumaan, man bokk naa. Bu ma
Non, li mu wax nee na ñëwaguñu sax prendre fonction de.
Non.
C'est fictif.
Xëyuñu.
Xam nga.
Xëyuñu kay.
Non.
Loolu la wax.
Assemblée, waaw, non, waxam la. Mais baal ma wax la loo xam ne buñ ko utiliser di nga xam ne loolu jarul maanaam.
Rapidement rek, heure bi jot na.
Mooy tey dañ ko def ay badge ñëpp assemblée ñu fay xëy comme député yi, comme ñëpp da ngay badge ñu xam ne ñëw nga. Maanaam loolu amul, système bi ci boppam lañ def noo xam ne mënoo faa def loolu. Kon li mu wax damay wax ne pour ma xam ne dafa dañ, maanaam tey nga xam ne li mu wax du dëgg. Nu mooy wax ne lii dàq naa ko, mooy loolu bu ñu la defee assemblée teg la fa instant bi dem mi ngi koy wax soxna soosu, salaire yi léegi bu ñu koy fay nekkul loo xam ne daf lay jëlal temps, parce que logiciel bi ci boppam moo dul nangu loolu liñ ko calibré, maanaam mënoo faa defi tappale. Xam nga dama naan rupture bi tey ñi ma ko mën a waxee assemblée mënu ma ko waxee la présidence bu amoon ma wax ko. El Malick moo la gën a xam ne ceddo la. Li ma d'accord ak moom wax naa ko te bañ naa ko ba bi ma koy wax dégg na ko, te biñ dajee xam na ne dégg na ko, te li mu wax xam na ne li ma doon wax xam na ne réew mi tax ma wax. Parce que man feesul sama bët, man ci àdduna amul ku fees sama bët. Yàlla xam na ne gis nga ki ma amoon complexe ci moom, loolu sax nee nañ ma naa ko bàyyi di ko wax parce que na Yàlla xam, parce que mais loolu mooy dëgg. 2019 la ma wan ginnaaw. Man amuma ku ma am complexe ak ci àdduna. Mais bu dëgg dee jot nañ ko wax. El Malick dafa indi ci assemblée logiciel yoo xam ne day tax ñu xam ne kii heure bi dugg na fi, wàcc na, nangam ak nangam yooyu. Loolu boo defee fictif fu muy feeñee. Beneen bi moo nan nga ko mën a nëbbee. Beneen bi mooy ngay woo ay corps de contrôle. Assemblée ci boppam moom mooy contrôle déjà moom ci boppam. Parce que dafa am loo xam ne dafa am lu ñuy wax bureau yi. Bureau yi kenn ku nekk am na fa muy groupe. Xam nga tak daf ñu moom dañoo am expérience parlementaire. Loolu rek a tax ñu mën a wax li ñuy wax. Mais buñ ko amoon wala ñu jàng wut ay assistance dëggantaan, duñu wax erreur yi ñu wax. Parce que loolu erreur la. Parce que même booy jël nit wax ko pour di ko yàqal, mais waxee ko ak xel ak xalaat pour di respecté, parce que am loo xam ne sa bopp ngay xas. Tey mënoo yow ngeen am ay bureau, ñaari bureau moo fa am, muy groupe Takku Wallu ña nga fa di daje foofu ak yooyu. Bu ñu demee ak questeur député bu nekk sañ nga koo laaj ne ko li nga jënde oto yi wala nangam nangam. Bu ñëwee ci Thierno Alassane Sall, la même chose laa koy wax. Oto yi li nga xam ne moo ci am muy teg nañu cellule passation de marché DCMP. Est-ce que xam nga El Malick moo def pour DCMP moom man leen a saytu li Kaba di wax nii. El Malick ci boppam moom moo def pour la première fois de Lamine Gueye, Daouda Dia ak ñi nga xam ne ñoo fa mës a jaar, Youssou Diagne, pas Youssou Diagne, xaw ma nan Diagne, tur bi laay fàtte. Jamonoy Wade moom moo njëkk a nekk président assemblée. Après Pape Diop, de Pape Diop Macky Sall. Macky Sall Mamadou Seck, Moustapha Niass, Mamadou Mame Diop, amul kenn koo xam ne ñëw nga fa ni assemblée amee transparence ni mu amee ko. Ku yokkul nag da ngaa wàññi. Ci côté boobu El Malick dafa yokk.
Mais attendons de voir les justifications rek ak les preuves, parce que tamit comme moom mooy député bi nga xam si moom moo fay xëy.
Moom Jox na la ko.
Moom, ah non.
Jox na la ko.
Moom dafa génnee ay accusations.
Non, dafa wax.
Waaw, d'accord.
Non.
Man d'accord naa.
Waaw, non, foofu nag. Kan la pro yi, kan la profité?
Kan la profité?
L'accusé.
Ah, ak ki nga xam ne Non, si.
Non, déedéet, déedéet, déedéet.
Si, si, si.
Suñu constitution.
Attends. Ah non, waa déglul, da ngeen di déglu, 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 ma wax nag, kaay ma wax la.
Mais heure bi jot na tamit, bëgguma ngeen nekkaat
Dudi, dama ne Dudi si ñoom ñaar ñëpp. Xam nga lu tax? Waa déglul, déedéet, waa déglu ma, doo ma déglu, waa doo ma déglu, doo ma déglu, déglu ma. Xam nga lu tax ma ne Dudi si ñoom ñaar ñëpp? Xam nga yow peut-être am nga loo xam ne si ni leer na la, mais am na keneen koo xam si ni amul ci loo xam si ni leer na. Yaa ngi comprendre? Moo tax ma ne si ñoom ñaar ñëpp, Kaba mi yëkkati yooyu la kàddu. Waa déglul, waa déglul ma wax la, man danga may may. Dama ne Kaba mi yëkkati ay kàddu, ah, moom dañ koy xaar mu indi ay preuve yu wane que ni lii muy wax am na. Mais El Malick tamit, waaw, Sonko dañ ko fi tuumaal dara ba ma day setal dara, mais tamit duta ngi foofu.
Mais ici ici c'est Kaba qui doit apporter ses wane ni kii.
C'est-à-dire Loolu d'accord na. Ça c'est loi, je dis.
Lii du loi.
Merci, mais
D'accord Waa doo ma may, waa du ngeen ma may.
Lii loi.
Non, mais c'est-à-dire su ma waxee ni non.
Yaa ngi dégg sa bopp yow.
Non, maa ngi dégg sama bopp. Dama ne pour sénégalais bi nekk fële, xamul dara ci loi, mu ngi dégg assemblée, kooku noonu danaan: ah, est-ce que kon lii ñuy wax, man côté boobu laa waxuma loi.
Mais El Malick
parce que xam naa loi te xam naa bu baax a baax ne tey bu fekkee ku indi preuve, ki posé, ki accusé moom moo war a indi ay preuve là, je suis parfaitement d'accord.
Yow fi nga toog nii rek, man ak yow nii rek, loi moo ñu tënk.
Weddi ma Ah, bien sûr.
Loi du tribunal.
Léegi yow mi ko war a weddil, yow mi ko war a weddil, yow liggéeyoo assemblée, da ngay dem di seetaane yow. Ah, weddi loo fi léegi El Malick.
Déedéet, weddi lu ma am El Malick de. Moo tax yow xamoo ma. Man Non, amul ku may weddil wala ku may setal.
Fermons le débat.
Xam nga lu may xool man?
Waaw.
Li ma sama réew jox mu yenu, maanaam ma toog di chronique, war a dem jëli information, du ma xaar nit ki di ma wax, parce que képp ku la jox information am na ci intérêt. Muy El Malick, muy Kaba. Man yooyu dama koy weesu. Gis nga fan yi bi ba amee benn député boo xam ne ku jigéen la, bokk na ci ñoo xam ne li Kaba wax xalaat na ko. Bind ko ci Facebook am, dama ko woo, newul ci réew mi sax fi ne nii. Sama jigéen mu ne ma am, ma ne ko dama gis nga bind nangam ak nangam, loo ma mu ne non, doy loolu li ma bind rek. Ma ne ko non.
Xam kooku nag dutu côté boobu laa doon wax.
Déedéet.
Man waxuma dutu leen.
Déedéet. Non. Non, dama lay wax ne
Mais foog ñu tëj ko ba beneen ngeen eggali ko
C'est-à-dire laay waxee.
Non, non, dama lay wax
beneen yoon moom laay ubbee.
C'est-à-dire xam nga luy problème mu sax xam lan mooy problème bi?
Non, li problème bi yow mooy li nga bëgg a def nii.
Non, man defuma.
Non, xam nga luy wax ji mooy.
Omar.
In jaakum faasiqun bi naba'in
Omar, Tu es un journaliste,
D'accord.
Leer lu wóor.
temps bi dafa jeex.
Journaliste nga. Comme niñ koy waxee ak ñëwee, bul yam ci loolu. Bul doyloo El Malick, bul doyloo Kaba.
Déedéet. Moo tax nag ma wax ni Tontu nga ma.
Non, waaw, mais Déedéet, déedéet.
Temps bi dafa jeex.
Déedéet, mais El Malick bu andiwuti preuve, war a xel waroo koo douter ci moom, parce que l'islam jàngalu la loolu.
D'accord.
Daf la wax ne la ki accusé moo war a indi preuve yi tax muy wax. Kooku bu ko indiwul, jàppal ne day fen ba keroog mu koy indi. Loolu mooy dëgg.
D'accord.
Waaw, kon kay fi ne nii boo jëlee Ñoom ñaar, booy wut fenkat, Kaba ngay jël ne mooy fenkat bi.
Nangu naa loolu. Man du ma jox kenn fenkat.
Non, dama ne booy laa wax.
Le mot c'est man du ma jox kenn quoi.
Booy laay wax, dama ne boo demee bay
Voilà.
Sawla.
Sëñ bi wolof.